Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex yu gonjox. Ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bëri duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglu nga ni ma wax ko ca kaw. L'Observateur yëgle kaay naan man nopp dalootina ay jommi waaru jaxle kay. Yëgle kaay gi naan man ndax lii nit war na koo mën a defub xaritam ci réew mi la ki ko def dub sénégalais de. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmmi boppam bari ci jëmmi boppam la sant waa carte séjour rëpp xaritam la ñu ñal met ni ko coppet sàcc laa wax ña ngi ko jàppee. Yëgle kaay gi naan man ca aéroport AIBD mani foofee waa njuxum du fa jaar de déedéet. Mani ku fay dugg ci jëmi boppam laa la wax mbaa nga di fa jaar di dem lu set wecco la fay jaarale. Yëgle kaay gi ne yemul ci lool de, waa fraude la def laa la wax. Waa ji sant bari fexe na ba am li nga xamante ni moom moo di extrait de naissance ub xaritam bi lee waa passeport ba nag. Yëgle kaay gi naan man lépp mu bëgg koo njuuj njaaj laa la wax. Ma ni xarit ba Guinée la fekk baax ndax extrait de naissance ba ak passeport ba lépp Guinée ci ne. Lii nit ku baax dina ko defub xaritam déedéet, ndax xarit amatina ma xam doxalal. Ana waa Tëngéej Rufisque nax nan seen doom ji. Yëgle kaay gi naan man femme bi kay nees ko naxee moo doy waar. Ah ki ko nax day Fall la sant. Yëgle kaay gi naan man ki ñu nax Sàmb la sant. Seetal lii moom mi ko nax laa la wax. Yëgle kaay gi ne moom wala femme bi am na ku ci juum ci SMS bu mu envoyé moroom ma au lieu ñu ne dañoo juum yem ca. Yëgle kaay gi naan man defuñu ko, danoo continuer di waxtaan. Yëgle kaay gi naan man waxtaan way neex di neex di neex di neex ak naataan rëlëx ba jul mbëggeel. Mbëggeel ga juddoo ca waxtaan wa. Yëgle kaay gi ne waa ji sant Fall di am mécanicien. Seetal ma lii, am 29 ans ci jëmi boppam laa la wax. Xam nga lu mu def? Jël ay photo yi koo xamante ni Ngom la sant daal di ka envoyé ndaw si la. Kooka sant Ngom nag ku siiw la ci réew askanu sunu gaal ku ñu ràññee. Ndaw sa deene moo rey gay nag kontaan ba àgg ci lool. Waaja nag gën a ñoqali. Yëgle kaay gi ne ni ko présenté ma sa ndijaay, mu présenté ko. Seetal lii ci ginnaaw bi mu waxtaan ak ndijaay ji ba jàpp bés te ndaw si gisu ko de déedéet. Ma ne appel vidéo nag waaye da cee am. Yëgle kaay gi naan man ay waxi kese. Yëgle kaay gi ne ndaw sa yëgal ay mbokkam, ay xaritam, ay dëkkandoom, ay am di jàmmam. Mu ni ko nag xoolal li ñuy def ci réception beeg mariage bi ci jëm boppam lendemain waa dinaa la ko fay. Mu ni ko ngani? Mu ni ko bu nu takkee ba ca suba sa laa la wax dinaa la fay lépp. Ndaw sa dem rep 300 000 def ci ab réception am. Bis bu ñu waree takk ba ca ngoon nga. Yëgle kaay gi ne waaja mënatul koo jot gii gàcca mu teg ndaw si le. Yëgle kaay gi naan man ndaw sa porte plainte, ñu mujj fexe lijjanti ba jàpp waaj. Waay waay takkub sëy ndax nii la. Ana yow ana man diggante ci message dong ndax des na ci takkub sëy maa xam ba nit ku njuble ngeen nii ndax amatina ci réew askanu sunu gaal gi la. Déedéet amu fi de. Yëgle kaay gi naan man nan doxantu ca Mbuur géej Mbuur kankurang mbala cooce. Yëgle kaay gi naan man Mbuur daal lañ ma xamal ni fi mu toll nii tembe dafa am benn maire boo xamante ni ab ancien député la. Moo lu daal sunu yaay booy bi lee. Yëgle kaay gi naan man daa réerun ci jëmi boppam, kenn xamul fu mu ne. Yëgle kaay gii di Seneweb ni ma feeñ na alhamdu moo yaay foo nekkoon maa xam lu ci am ba des daal feeñ na lii jara waxtaane. Yàlla boo réerati faw amin. Ay ca ñu dem wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man lii kenn des ko wooy kat des koy teg ci digg bi, ci digg ñànk tàngi lañ koy teg waxtaane ko lan la géew politique bi la. Man la bu doon làmb la fi mu toll ni tembe man la sàjj na ubbi na mbir mi fi mu toll ni tembe lu ñu fàng kenn du ko jeex la de. Ousmane Sonko waaw moom ci jëm boppam laa la wax premier ministre woote na. Ay waay ma ne yëgle kaay yi xëyee ndoo yàbbi ci mbir mi la. L'Observateur loo ca wax? Mu ni ma teera meeting moom ak méga meeting de. Ma ni ko L'Observateur looy wax nii? Mu ni ma le jour où Ousmane Sonko waaw ne se taire plus. Nga ni ma wax bu dofee nag ma ni nopp yo koy dégloo moo war a wér. Maa la wax lii. Ma ni ko fu ñu jëm? Mu ni ma cay le 8 novembre waa mobilisation gu fate taraj laa la wax. Ma ni déclaration leaderu Pastef bi la ñi ànd ak moom di waa Pastef ni ñun daal nangu nan Ousmane Sonko fu mu nu jëmale ñu dem, bu ko neexee mu yoru yatam di nu sàmm. Point info yëgle kay de Ousmane Sonko fixé na date ba le 8 novembre la wax la fa séene janook gaañi. L'évidence yëgle kay ne tàng jër la fa séene def le 8 novembre. Ma ni ko lu koy tàngal? Mu ni ma le 8 novembre sano so tera meeting waa ak li nga xamante ne moo di ñaxtu national moo fa nar a am. Kan moo woote ñaxtu national bi lé? Mu ni ma Bougane Gueye Dany. Waa gis naa fa photo Pape Djibril Fall de ak Thierno Alassane Sall mi lé. Waa source a yëgle kaay ni ma nar naa neex de. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma ñaari manifestation 1000 questions. Waaw meetingum Sonko bi nga xamante ne moom la woote, waaye itam li nga xamante ne moo di ñaxtu national bi nga xam ne moom la Bougane Gueye Dany wooteeg ñi mu àndal nar naa yëngal réew mi de. Waaye te ñaari xew-xew yépp di benn date le 8 novembre. Waaw waaw ma ne Ousmane Sonko mi ca bis ba waa li mu bëgg a woon askan wi ak opposition bi mooy waa Pastef ba nëgë ni laa la wax ñi ngi ñu jàpp tee ñu tëw a bàyyi ginnaaw 10 weer waa ak juróom-ñett yi nga xamante ne moom la ñu am ci pouvoir gi la di 18 mois ña nga naan askan wi bawa gunnu bawa gunnu de. Ci ñaanu nag yëgle kaay gi ne Bougane Gueye Dany ak ñanu àndal naan ko taxawal ma ni ñun dinañ ñaxtu de. Ma ni dinañ génn le 8 novembre laa la wax ñaxtu li nga xamante ni moo di dundu gu seer gii ci réew mi askanu sunu gaal. Waa ma ni détenu politique yi ci réew mi askanu sunu gaal gii waa dinañ fexe bañ ba leen taxi yi nag moo xam source Ak Tribune yëgle kaay ne lu ngeen wax mu ni ma docteur Abdourahmane Diouf nag wax na ci mbir mi le. Waa ñoo nga naan réew mi soxlawul nag li nga xamante ni moo di justice boo xamante ni vengeance ko tax a jóg. Déedéet. Ma nga naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow mi président de la République du Sénégal, ma ni président Sénégal yëpp nga nag, nekkoo président ñi bañee. Déedéet. Kuy wuyoob sénégalais yaa di ab président, ma ni ñépp nga jiite. Docteur Abdourahmane Diouf loo wax mu naan règlement de compte yii ma xamante ni moom laa gis fii ci réew askanu sunu gaal gile, buñ ko dépassé wul règlement de compte entre régime yi, waa dëkk bi du dox, du jóg, du décollé bay naaw. Ma nga naan am na yoo xamante ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi ci jëmi boppam laa la wax moo war a taxawal boppam lànk ko kandaar ci réew mi le. Walf Fadjri Quotidien loo wax mu naan docteur Abdourahmane Diouf nga naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jëlal say responsabilité yow mi président. Tey le 8 novembre bi la yëgseegul coow li bari moo bu nu yëgsee fu nu jëm. Laas yëgle kaay naan man wax ko ca kaw, un 8 novembre électrique en vue. Nga ni ay waay. Enquête yëgle kaay ne soxna Madiambal Diagne bi nga xamante ni moo nekkoon ca kaso ba, yëgle kaay gi naan man yóbbu nañ ko ca pavillon spécial. Libération yëgle kaay naan man maam Pape Malick Ndour ndu xam nga ko waa moom tam yo woowati nan ko. Ay waay, ma nga naan ma Pape Malick Ndour sous le coup d'un ordre de condition. Waaw, watiwul des koy defeere de. Dañu wax ci wàllum football, tàggat yaram. Yëgle kaay gi ne wéq jiital waa Abdoulaye Sow nommé secrétaire général, maa la ko wax, Fédération sénégalaise football. Ma ni nañ wax ci sunu doom ji la Pape Matar Sall sur kër du ko tere feeñ. Sama waa ji yëgle kaay gi ne jamono ji ak luñ koy ban ban ak luñ koy musal musal, heure bu duggee wane boppam. Yëgle kaay gi naan man ba mu duggee moo dugal troisième bit ba de. Ay man bitub Kylian Mbappé mi le jaaxalul ñëpp. Ah kay, yéem na ñëpp. Point actu yëgle kaay sport naan man Real Madrid ci jëmi boppam laa la wax danoo jàpp waa Barça mel ni ku yor seeni gone di lapp ñuy wu ndox ndiku, di lapp ñuy wu ndox ndiku, ba ni wëlee njaay taf seen loxo yi ca seen gémmañ te naan nuppi naa am njaay joxal jóob ji nag. Yëgle kaay gi naan man xoj leen jaar seen kaw Barça gi fatoon tara. Yëgle kaay gi ne mujj yaraax gaa yi dugal rek ñaari bit ci benn. Nga ni ma lii moo tax laa wax li ëpp ci ñi faral Barça am na ci ñoo xamante ni laa la wax añu ñu gañewunu lii duñ ci wax. Doy na waar. Sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ju dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk di nu teewlu rek, moo xam ngeen nekk ci biir réew wala sax bitim réew. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, di kontaan ci ñëpp nag, bàyyi wunu kenn. Sëriñ Abdou Salam Sarr sama xarit bi, borom tegtal ak jàmm, moo ci loo ne baa yaa ngi ci jàmm, bëggee naa la bu baax a baax, kontaane la, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci toute la mi fa, bàyyiwuma kenn. Waaw kay, di bëggee waa Kaolack ndangaan, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, di bég ci waa Gambie, waajal leen te xam ni ci janvier bi incha Allah Sëriñ Abdou Salam Sarr war na faa teew si. Waaye itam di bëggee waa Gosaas, di leen fàttali bisub sargal les icônes de Gosaas bi, incha Allahu rabbi nañ ko waajal bu baax a baax a baax te xam ne ci décembre bi lañ ko fas yéenee amal ngir rek sargal ndaanaan yi nga xamante ne ñu nga fekk baax ca Gosaas, macha Allah. Donc jaajëfal nañu ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, waaye itam kontaan ci ñëpp nag, képp ku ñuy bàyyi xel ku ne rek bëgg nañ la jox la sa wàccuwaay, daal laa kontaane bu baax a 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 baax. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la, ba tax na kon bëgg nañ leen, kontaane nañu leen. Voilà, donc mbokk yi, dañuy dem directement ci classement waaro bi, waaye lu jiitu loolu ñu bëggee nag waa Pirub Ndir yi fi mu toll nii tembe nag, macha Allah, seen poste de santé ba lañ bëgg a yaatal, yaatal ko bu baax a baax, tax rek ñu boole seen i déem ak seen i daqaar, ñoom ñëpp waa Pire gi yëpp tarkal, ku ci nekk la nga am jël nga ko nga def ko ngir rek nu mën a jàpp ci li nga xamante ni moo di wàllum wér gu yaram gi ca Pirum Ndiri ngir mu gën a ñoŋ tarkal la. Doomi dëkk ba nag ñoo jóg ni taxaw ni bala cee état di def wala kenn di def, ñun waa doomu dëkk bi ñoo ci njëkk a dugal sunu loxo. Mu nekk également lu ama am solo. Ñoom waa Pirum Ndiri danoo bokk ndey bokk bàyyi, di xàccee ndoo di dóorandoo. Lii nag lu neex la, lu am solo la. Kontaan nañ ci yéen ñi ci bëgg a jàpp ñëpp, bonne volonté yi mën nañ ci jàpp, ndax bërëbu fajukaay moom ku ci def Yàlla moo tax nga def. Waaw koy, mu ngi noonu, bëgg nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Voilà, ñu dem directement ci classement waar bi. Buñ ca noppee mbokk yi, foofu lañ leen di tàggoo, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Ñaan ñi demoon week-end ngeen ñëw ci jàmm ak salaam, su ngeen yëgsee ngeen liggéey, bañ a fox, bañ a yàq, jol delloo ko ci njaboot gi. Waaye itam képp koo xamante ne xëy nga wuti, Yàlla na la Yàlla defal. Ñu jóg nag itam ngir wuti ay liggéey itam, Yàlla na leen Yàlla dimbali. Voilà, mi ngi noonu, di ñaan Yàlla defal leen semaine u jàmm ak salaam, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, teewlu leen xalaas maa waaru bi. Ba tey ci gone yiy tukki, nax giñ leen di nax surtout ci football bi, teewlu leen Baye Cheikh li mu yëkkati, teewlu leen.
Bu boole kook sama benn goro boo xam ni sama magu jabar la, mu nekk Guinée, ma boole ko moom bañ déggante. Mu war koo jël si. Jour bi mu ko war a jël si, jour boobu la ko réeraat.
Ah bon?
Waaw, jour boobu la réeraat kooku Malick la tudd, jour boobu la ko réeraat.
Bi mu ko réer, Malick woo ma ne ma Cheikh daw na, maa ngi koy woo nangul jël. Ginnaaw bi Cheikh ci boppam woowaat ma ne ma dafa am ay ñaari gaay yu ko fekk ci rond point bi Guinée fa Guinée Conakry, ñëw ne ko Malick boobu moo ñu yónni. Kon ça veut dire que ni bi muy tudd turu Malick bi di woo di ma jokkoo ak man ci téléphone. Booba gars yi dégg nañu turu Malick bi mu doon wax.
Turu Malick bi, waaw.
Ci lañ ko nag daan ne ko ñun Malick moo ñu yónni. Bi ñu ko waxee loolu, ñu jëlaat ko yóbbuwaat ko. Booba ñu toogaat ay fan, déggaatuñ ko fenn. Bu ñu wootee duñ ko jot. Du ñu xam ci lan la nekk. Ba mu toog ba jàpp 2 weer. 2 weer mu woowaat yaayam ne ko maa ngi Sierra Leone. Jox ko benn numéro. Man bi ma vérifié numéro bi, numéro bi nekk numéro Sierra Leone. Ma woo ko si numéro bi, jotaat ko. Mu waxaat ma la même chose: dama ñëw fii, ay nit ñoo ma indi pour ma liggéey ak yooyu demee noonu. Voilà li nga xamante ni nag moom yóbbu woon na ko ci xaalis, toll na ci 100 000. Moom la yoroon ci poosam bi muy dem. Ginnaaw bi nag am na yeneen xaalis yoo xam ne nii dugal na ko fa. Jamono yi mu nekkee Sierra Leone. Waaw.
Moom ñen ñoo ko yóbbu? Ay xaritam lañ, ay sénégalais, wala dem bi nan la demee?
Voilà, dem bi ni mu demee mooy bi ma ko wooyee laaj ko na ko ne ko dem bi nan la demee, daf ma ni benn xaritam boo xam ne ni moom moo nekk foofu moo ko ni: "Cheikh, bàyyil boutique bi nga ñëw fii, am na liggéey. Liggéey bu baax la, commerce international la, da ngay dem ci réewu Europe yeeg yëpp. Di fa dem di dem ak a ñëw, da ngay tukki, da ngay am passeport." Yàlla mi taw tarawul nag, man fekk na avant boobu ñëw na fii. Bi mu ñëwee fii mu ne man: "Tonton, man dama bëgg passeport." Ma ne ko: "Looy doyee passeport?" Parce que xale bi handicapé la.
Ah ok.
Ay ñaari beeka la yor. Waaw, benn tànk bi baaxul, dafa accidenté woon si moto. Boobu ba léegi tànk bi fa la jaare, baaxatul. Léegi bi mu ñëwee fii mu ne ma handicapé laa. Waaye dafa am ay tubaab yoo xam ne dañuy ñëw di jàppale ay handicapé. Ma bëggoon nga defal ma passeport, ndax passeport boobu ci laa mën a demee Italie. Ma ne ko amul problème. Ma ñëw ak samay dëgg-dugg, ma génneel ko passeport 3 jours. Dégg nga, vendredi la dem, samedi, dimanche, lundi ñu woo ko ne ko jot sa passeport génn. Mu delluwaat Mbuur. Bi mu delluwaatee foofu ci la dem yoonam. Ci 3 jours yi ba mu matee ci Mbuur boobu, ci la tëj boutique bi dem yoonam ak passeport boobu. Voilà, léegi nag bi ma ko wooyee laaj ko, daf ma ni xaritam bu nekk foofu moo ko woo ne ko fii am na liggéey, am na nu ñu koy waxee ay commerce international. Da ngay dem ay Europe, fu nekk nga fay dem. Ñu kooku daal moo ko yóbbu. Waaw.
D'accord, moom bi mu demee lan la leen wax ni loolu lay liggéey?
Voilà, bi mu demee nag ba ma woo ko ba wax ko, yaayam woo ko. Yaayam bi mu ko laajee daf ko ni actuellement nii commencé gu ma liggéey, mais dama bëgg a nekk ci commerce lañ ma wax, commerce international. Mu ni ko lan mooy commerce international? Mu ni ko da ngay ñëw di yéeg ak a wàcc, di yóbbu ay marchandises di indi. Mu daal ni yaayam da ngeen may yónnee xaalis, ndax sa dossier yi ma war a defar fii xaalis moo koy defar, te laaj nañ ma xaalis.
Ah, dañ ko laaj xaalis.
Dañ ko laaj xaalis. Léegi bi ñu ko jëkkee laaj xaalis, ñi ngi ko laaj 800 000.
800 000.
800 000 francs.
Ok.
Fekk mu jaay fii, bu mu ñëwee mu taxawuñu am benn ndijaayam bu nekk Pire bu ñuy wax Mudu Xot, mu yoroon foofu benn terrain. Mu woo ko ni ko léegi terrain bi da nga ma koy jaayal, parce que dama nekk fii di liggéey. Liggéey bi nag damaa laaj ay dossier, dossier yi moo matagul, dama bëgg nag nga jaayal ma terrain bi pour ma compléter samay dossier. Kooku daal di koy jaayal terrain bi 1 million. Terrain bi waroon jaay 1 million 500, mu jaayal ko 1 million, yónnee ko ko. Ñu dawal tuuti ay fan, mu woowaat yaayam ne ko sama nag bi ma dencoon foofu Mboro, dama bëgg ngeen jaayal ma ko à 250 000. Man nag affaire bi ci laa commencé sama xel di teey, man leen bu leen ko yónneeti xaalis. Parce que lii nii nekkutul lu ñuy wër xaalis, du nekkutul wër liggéey. Kuy wër liggéey ñu lay laaj xaalis ngay rembourser, loolu moom bokkul ci liggéey moom. Voilà.
D'accord, donc moom ci la commencé woon doon verser 800 000.
Waaw.
Ba jaay ci këram, ba jaayaat ci nagam.
Jaayaat ci nagam.
D'accord.
Ginnaaw bi tamit am na ay bor, parce que après la ñuy doog a xam ni am na ay bor. Ginnaaw bi ay nit ñëw nañ fa ci yaayam di ko wax ne ko kii lebal na ma 100 000 francs, boobu ba léegi fayu ma. Keneen ki ñëw ni ay 25 000, ñii ay 10 000, ñii ay 20 000. Te yooyu yëpp bi mu nekkee Sierra Leone la doon woote téléphone. Ñi nga xam ni xam ne yor na seen numéro, di leen laaj xaalis, ñu koy yónnee xaalis par Western Union.
D'accord.
Voilà.
Mais moom ba tey jamono jii nii waxu leen que ni carrément lii lay liggéey. Bi mu demee ak léegi ci ñaar temps lay toll?
Bi mu demee ak léegi toll na ci 2 at actuellement nii.
2 at ba tey mënu leen wax ni lii lay liggéey.
Ñu wax ni lii lay liggéey te jotatuñ ko sax téléphone.
Ah bon?
Voilà, parce que ay temps doon na woo yaayam, léeg-léeg mu woo ma wala mu woo ci mbokk yi kenn.
Laaj ko xaalis wala yooyu. Mais jamono yi may wax ak yow, toog nañu presque 6 mois ou bien ëpp na ko sax, mun ñu ko jot téléphone.
Ah bon?
Waaw, mun ñu ko jot téléphone, mun ñu dégg ak moom, mun ñu xam ci lañu nekk, xamuñ ci lan la nekk. Man au moins defoon naa benn effort bu ndaw, comme dama nekkoon armée, am ay connaissances ci côté armée. Bon, ma woo benn général, expliqué ko, waxtaan ak moom, mu jox ma benn numéro téléphone boo xam ni consulat bi nekk Sierra Leone, un certain Moussa Ndiaye, may jokkoo ak moom, mu ne ma yónnee ma photo xale bi ak adresse am ak numéro téléphone am. Mais bi ma ko yónnee, moment yi ñu commencé di ko bëgg a di ko woo ba mu xam ni numéro bi numéro Sierra Leone la, dafa coupé numéro bi, daal di changé waat numéro. Waa consulat bu Sierra Leone doon nañ ko recherché, mais après bu ñu ko defaree recherche rek, bu xamee ne ñu ngi koy recherché, ñu changé numéro bi.
Ok.
Mu muutuñ ko jot téléphone. Dafa ragal nag, am na ñoo xam ni comme ni nga ko waxee, dafa am ñu nekk si ginnaawam. Ñoom ñoo koy diriger noonu. Ñoo koy def loo li mu bëgg a def. Ñoo koy wax loo tamit li mu bëgg a wax. Waaw.
D'accord, mu mel ni démb bi ñu déggantee sax da nga ni ma ba tey moom jugul ci di woote di laaj xaalis ba pare di jéem a convaincre ñeneen pour ñu ñëw.
Waaw kay, bi loolu amee, ñun ñi nga xam ni Waaw, ñun ñi nga xam ñoo di ay mbokkam, ñun moom woowatuñu.
Baal ma yëkkati micro bi.
Mais jamono yi may wax ak yow nii, ay xaritam lay woo. Gëstu nañ ko ba xam ni ay xaritam lay woo. Xaritam yi ñoo ñëw ba si yaayam, wax ko ne ko Cheikh mi ngi ñuy woo ba léegi, mais saa yu ñu wooyee dañuy convaincre pour ñu dem rejoindre ko, ndax danaan foofu am na xaalis, am na liggéey, ñëw leen, ñëw leen. Te moom jusqu'à présent, ça fait 2 ans, mënul présenter yaayam ni lii lay liggéey, wala mu yor benn vidéo sax bu wax ne nii mi ngi liggéey wala dara.
Ah, moom mu ngi woo ay xaritam di leen convaincre.
Di leen convaincre pour ñoom ñu mu fekk si ko foofu. Dem na bay convaincre rakkam bu mbokkal ndey ak baay.
Ah bon?
Waaw, bu tudd Ablaye. Dem na ba koy convaincre pour mu ñëw. Yaayam nag ndax xataraayu ne ko doo dem tey, doo dem ëllëg, ndax xaw ma kii ci lan la nekk. Dem na bay convaincre rakkam bu mu bokkal ndey ak baay pour mu ñëw, pour rejoindre ko foofu. Léegi nag jamono yi may wax ak yow, ay xaritam lay woo, ñoom ñoo koy yónnee ay 5000, ay 4000, ay 5000, yooyu daal la fa nekk di leen woo. Waaw.
D'accord, par rapport ak situation yi ni mu demee nii ak actualité dëkk bi, nga gis keroog frère boobu nga xam ne mooy Seex ak Bamba Momo Seex, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin waay.
Boo xoolee mu mel ni benn circuit bi la. Ñii Guinée la ñuy jaar, Mali, Burkina, te ñoom ñëpp koo ci toogal daanaka doo génn somme 800 000 bi moom kay da nga koy jéem jëm kaw. Par rapport ak situation yi, ndax seen xel xawul tey ci côté boobu noonu?
Ankay, suñu xel tey na bu baax. Boo gisee sax ñuy def lii, bokk na ci li tax suñu xel tax yaayam instant nii may wax ak yow, jaaxle na trop, xamatul lu muy wax, xamatul lu muy def, tëddut, nelawatul, deful dara. Foo ko fekk mi ngi dem di wut ay ñaan, di woot ay, di wut sëriñ, di xool ndax doomam mi ngi dund wala dundul. Situation yii nga xam ni moom moo am actuellement, ñu dégg ko ci cas Cheikh Touré, dégg ko ci yeneen booy. Même cas bi la rek, même cas bi la ak Cheikh bi moo leen jiitu woon nag. Je pense que moo leen jiitu woon parce que moom boobaa léegi def na 2 ans foofu. Mais imaginez ku def 2 ans ci àll bi, nekk xale handicapé boole si 20 ans, bàyyi sa liggéey, bàyyi sa lépp fii, déggatuñ la, xamatuñ ci loo nekk. Donc fléau bi nii dafa nekk loo xamante ni ñoom booy ci boppam, ñoom def naa ni ñoom ñoo dugg ci problème bii nii. Waaw, ñoom ñoo dugg ci problème bii nii.
Nan nga jàngatee situation yi? Ndax jàppoo ni tey dafa am ñeneen ñu nekk seen ginnaaw? Parce que tey koo ci toogal ba ki ma jógee léegi dani man sama doom su may wax ak moom sax day mel ni dañ koy indiquer li mu war a wax wala li mu war a def.
Effectivement. Loolu am na, Ablaye. Boo fekkee boo gisee mu demee noonu, téléphone bi buñ ko musoon par 18 heures lañ koy jox téléphone bi.
Ah, daa am heure.
Dafa am heure. Du boo ko woowee ci yenn heure yi doo ko jot. Par 18 heures lay jël téléphone bi. Téléphone bi bu ko jëlee dañ koy dicté. Buy wax ak yaayam wala muy wax ak moom appel vidéo nanguwuñ ko.
Ah bon?
Non, toujours appel téléphonique lañ koy wax. Bu waxee yaayam, yaayam bu ko tontoo, li muy njëkk a wax mooy: "Yaay, maa ngi ci jàmm, maa ngi liggéey, alhamdulilah, ñaanal, ñaanal ma." Loolu rek lay wax yaayam. Bu ko yaayam nee lan ngay liggéey, mu ne ko: "Non, maa ngi liggéey." Xam di nga ci xam dara fii ak 3 mois naa la yónnee xaalis. Fii ak 3 mois du yónnee xaalis, ba ñoo ngi ci 2 ans musul yónnee xaalis. Bu 18 heures jotee, bu waxee benn heure bi, day mel ni dafa am heure boo xam bu paasee heure boobu dañ koy coupé. Mënatoo koo woo ba jot ko. Voilà. Léeg-léeg nag tamit ak li ci gën a garaaw mooy mën na yor ay cinq numéro, six numéro.
Ah bon?
Yoo xam ni waaw, ci benn semaine mën nañ ko jox benn numéro, léegi ñu woo ko si, bu subaa gannaaw suba mu joxaat ñu beneen numéro. Loolu moom am na, parce que déjà man rek li ma yor ci ay numéro, ci ay numéro am, bi ma mujjee woote nii, bi mu mujjee woo yaayam tout récemment, yàggul boobu noonu, woowul yaayam de, da koo envoyé benn numéro Canada.
Ne ko maa ngi Canada.
Ah waaw, parce que sànq rek ci ki ma jógee.
Waaw.
Mu mel ni moom it même cirque boobu la, parce que doon nañ ko wax ni ko sa doom mu ngi Angleterre.
Merci.
Di communiquer ak moom ci numéro Angleterre aussi.
Merci. Ñi kii tamit même cas bi la, yónnee na benn numéro boo xam ne numéro Canada la. Moo ko vérifié ba def localisation bi, effectivement numéro bi Canada la. Mais yooyu ay système la yu ñuy teg pour di leurrer ak di leen jaxase, mais nekkul benn Canada.
Bu ko defee moom day communiquer ak yéen comme Canada.
day communiquer ak ñun Comme si mi ngi Canada. Alors que nekkul Canada. Numéro bi lañ jël, xaw ma nan lañ ko trafiqué ba buñ la ko envoyé da nga naan xale baa ngi Canada. Te xale bi nekkul Canada, mi ngi fii Sierra Leone.